Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, di leen sallallahu alayhi wa sallam, santaat Sëriñ Tuubaa te cantu Sëriñ Tuubaa nag day tegu ci loxo, ndax yaa ko fi nekkal te mate ko lool. Mu day ñaan mu gën a yàgg te gën a wér te mottali moo dem sa yéene ci barkeb sëriñ bi. Kàddu yi nag, Mbàkke, du gudd, ndax dañu fay ñëw siyaare si, nga yóbbal, nga jox ñu yóbbal boo xam ne nii noo ko waxe woon rek, day dund ba faaw. Ba nu génnee, sëriñ xam sa ne kàddu yi sëriñ bi day dama ci fas yéene yeesalaat sama jaayante, dolli it sama cant. Moo tax mu ne li muy gàtt gàtt dana dajale addiyee joo xam ne nii xeeb na ko lool, waaye addiyee yi yeesal jaayante ak mboole ñi ñu àndal liggéey bi ñëpp ak cant. Sa kàddu yi it mu def ko soññ, ndax la mu wax de mooy dangay sol nit ci mbedd moo xam ne nii dootu mën a wàññi ko. Noonu rek la ko dégg. Moo tax mu dajale ba am lu tolloog 43 nag ak ñetti géléem. Xeeb na ko lool, waaye addiyee yi yeesal jaayante ak mboole ñi ñu àndal liggéey bi ñëpp ak cant. Sa kàddu yi it mu def ko soññ, ndax la mu wax de mooy dangay sol nit ci mbedd moo xam ne nii dootu mën a wàññi ko. Noonu rek la ko dégg. Moo tax mu dajale ba am lu tolloog 43 nag ak ñetti géléem ak ñeenti xar ak askadee soo xam ne toll na ci 10 million. Loolu nag yeesalu jaayante ci diggante ak Sëriñ Tuubaa. Bu ne diggante ak Sëriñ Tuubaa nag mooy diggante ak yow, ndax yaa fi jëm sëriñ bi. Kon nag nee na nga ñaanal ko, ñaanal mbooloo mi, ndax ñu ngi ci waajtaayu dajale addi yi liggéey jumaa ji. Nga ñaanal nu ba mu yomb lool, ndax ñëpp am yéene yi jëfal sëriñ bi, rawatina nag jëf ja ba mu jaaree ci yow. Kon daal Mbàkke, sant nañu, gërëm nañu, di ñaan nag nga xaasal ci sëriñ bi ba nu dugg ci biir sëriñ bi ba jeex tàkk. Sëriñ bi féete ñu fépp. Na ma waxoon daal ne dugal naa sama bopp ak sama ñoñ ci jibe Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi tedd na lool, kawe na lool, waaye nag ñun sëriñ bi rek ñu ko amee am lépp. Kon sëriñ bi nan dugal ci biir nag. Jërëjëf. Gàtt ya moom mu taxaw.
Sëñ Moussa, maa ngi tuub dolli bu baax bi daa waxoon ne daraan def guddik àjjuma bu ne mu dem ci penku jumaa ji, jàng am nooru daari, fasal ci murid yëpp, yeesal seen pas-pas diggam ak Sëñ Tuubaa. Moo tax nee na keroog alxames bi ñu ko waxee loolu, kon dafa gëm ni Sëñ Tuubaa nangu na ko loolu ci guddi alxames. Moo tax nag nee na mu jaayantee lii. Maa ngi tuubee loolu bu baax.
Moo toll. Ci ko xaajoon 10 xaaj, ñett yi rek a ci feeñ. Loolu rek la demee. Ay kàddu waaw moom la. Jataay boobu bu ñu weesu. Fa moo toll. Ci ko xaajoon 10 xaaj, ñett yi rek a ci feeñ. Loolu rek la demee. Xam naa tënk rek nu mu gën a gàtte sax gën a wér. Sëriñ bi ci boppam laa ko seeral. Ci kam sama diggante ak yéen ñii tey. Fi ma leen di xool. Mooy dafa mel ne amoon naa ñeewu, amoon naa ñeewu bokkoon ci yéen. Waaw, noonu la, ndax dégg ngeen noonu, dégg ngeen ni mu waxee. Amoon naa ñeewu di kenn ci yéen ñi. Jamono ji, ci waxtu bi. Dégg ngeen noonu. Kon ngeen, da ngeen xam, kon da ngeen xam fi ma sëñ Amsa toll. Da ngeen xam fi ngeen ma toll. Dégg ngeen noonu. Noonu rek la. Boo yoon yem foofu rek. Du neex a lijjanti. Waaye noonu rek la demee. Noonu rek la demee. Te jotaay boobee, la ca nekkoon ci man, ci am yëg-yëg ba ma ci am, ak mbégte bi ma ci am, ak yaakaar ja ma ci am, ak yittewoo ga ma ko yittewoo. Loola boo ko xaajoon 10 xaaj, ñett yi rek moo ci feeñ. Loolu mooy jotaay bi, mooy jotaay bi. Seere si xam si. Noonu laa ko ci boobee kàddu yooyu, loolu laa ko mën a takkee. Waaw, loolu la, fu sama yëg toll ak sama dama yëgi jotaay bi, dama yëgi sëñ Amsa. Loolu noonu rek laa ko mën a tënk. La ca feeñ, jotaay ma ca feeñ jotaay bi. Ay kàddu rek, fekkee ne kàddu, ay kàddu la, lu mu ci mën a doon rek. Matul genn wàll, matul genn wàll gi la def man. Mooy loolu rek li ma ko mën a waxee. Kon kan daanaka boo xaaj 10 xaaj, ñett yi rek di feeñ. La bi kon jotaay bii nga xam ne moo ko ñaareel itam. Loolu mooy jotaay bi, mooy jotaay bi. Seere si xam si. Noonu laa ko ci boobee kàddu yooyu, loolu laa ko mën a takkee. Waaw, loolu la, fu sama yëg toll ak sama dama yëgi jotaay bi, dama yëgi sëñ Amsa. Loolu noonu rek laa ko mën a tënk. La ca feeñ, jotaay ma ca feeñ jotaay bi. Ay kàddu rek, fekkee ne kàddu, ay kàddu la, lu mu ci mën a doon rek. Matul genn wàll, matul genn wàll gi la def man. Mooy loolu rek li ma ko mën a waxee. Kon kan daanaka boo xaaj 10 xaaj, ñett yi rek di feeñ. La bi kon jotaay bii nga xam ne moo ko ñaareel itam, noonu ma leen ko, noonu rek laa ko waxee. Amoon naa ñeew.
Dégg naa wax ji bu baax, dégg nañu ko bu baax.
Kon dafay daal di mel ne ku leen ñee laa ci tolluwaay. Te xam naa ne sëñ bi dong la tax ma ñee leen, sëñ bi rek la. Kon nag soññ baa ngi.
Alhamdulilah.
Tàmbale ko sama bopp. Soññ noonu rek, noonu rek. Sant nag daanaka soññ moom cant rek, cant rek la. Moom cant rek. Ndax yaakaar naa ne duñ dëpp. Dañuy jëm kanam rek. Kon
Jéggalu nag guddi bu baax.
Amu leen fi guddi, amu leen fi bëccëg. Rek amuñu fi guddi, amuñu fi bëccëg.
Ñoom ñëpp nag maanaam jàmbaari sëriñ bi lañ.
Sëñ bi de ko xasida ñëw maa ñëw te jël moo ñetti bayit ko addi. اللهم يا شكور يا رافع صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه واشكر جميع أعمال ورفع إليك الخاتم. شكري لرب كريم كان شكارا، وأرتجي منه في الدارين أبكارا. كتبت شكرا له ما قد رجوت به، كوني سعيدا وسكارا وذكارا. وجهت وجهي في سر نبي سندي للأكرم الرافع الوهاب شكارا. رجوت منه تعالى شكر عملي، ورفع اليوم عني نعم غفارا. رجوت أن يمحو الزلات جملتها عني وتسخيره للدار كفارا. إني أخاطبه في البحر مغتربا، ولم يزل جل قهارا وجبارا. فجئتني ربي بالآلاء هب لي أن أعود للبر ردي كل من بارا. على النبي صل بالتسليم بالكرماء، وارفع وزد لي بعد رفع أبكارا.
إياك نعبد.
Liggéeyal sëriñ bi.
Amiin.